Dem ci une des journaux yi, Cheikh, tàmbale ko ak L'Observateur.
Ñu dem ca L'Observateur, Cheikh Tidiane, doore ko lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi ak itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni gouvernement bu Sénégal daal dina koy jël ci la jamono. Ku ci am sa col muurul, ku ci am itam li nga xam ne moom moo di sa croix takkal, ndax itam loo xamante ni dogal nañu ko, yenn ci ay détails yoo xamante ni moom moo bàyyee ko ci arrêté ministériel boobee nga xam ne nag moom Moustapha Mamba Guirassy moom moo ko xaatim. Mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi ba tey ak itam business wi nga xam ne moom la ñu ci nemmeeku, yenn ci ay répétiteur, maanaam bu xale yi wàccee, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dem ca màkkaan ya di leen jàngal, dellu siwaat nañu ci bu baax a baax. Lu ñeel wàllu li nga xam ne moom moo di politique fii ci réew bu Sénégal ak itam élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, jàppal ne itam recours au Conseil constitutionnel, liste wu suppléant wu Pastef attaqué, benn ponk la woo xamante ni nag mi ngi ci L'Observateur. L'Observateur dikkaat na bu baax a baax ci ñàkk juboo wala boog féewaloo gi dox ci diggante Marième Faye Sall ak itam Aïssa Camara. Yenn ci ay version yi nag dikkaat nañu ci bu baax a baax. Suñu ay naataango yu L'Observateur ñoom ñoo rek daal di amal lu ni mel xewe woon ca diwaan bu Maroc. Suspension jëm ci contrat wu société AEE Power ak itam EPC ASER, un marché de plus de 90 milliards de francs CFA menacé, bokk na ci loo xamante ni daal nañ koy jukki. Beneen ak ponk woo xamante ni mi ngi ci yéenekaay wi, yéenekaay boobee ñu mën koo am 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy Enquête demaat ba tey ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkk ma, laaj la woo xamante ni daal nañ koy samp, ndax Amadou Ba dafa saboté ki nga xam ne nag moom moo di Macky Sall?
Dem ci Enquête.
Laaj la wu nekk ci boobu la yéenekaay.
Le Quotidien.
Ak agression ba nga xam ne nag moom moo am ca Casablanca, la caution de l'État, mu mel ni itam ci loolee la rek daal di dikk. Xam nga ni itam jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biti réew, moom itam ma nga doon sàkku ci ambassade bu Rabat mu taxaw bu baax a baax soxna soose. APR itam daal di ñaawlu bu baax a baax intervention bi nga xam ne moom Yacine Fall daal dina koy amal. Page 3 jàpp 8 bu Le Quotidien moom moo ci dikkaat bu baax a baax, Cheikh Tidiane.
Le Soleil.
Retour li nga xam ne moom moo di déplacé yi ca Casamance, bëri na ci ay njaboot yoo xamante ni daañu dellu siwaat foofee, mën a amal seen ak dund ci seen tey bakken, reprendre une vie normale. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni yéen kaay wi la di Jant wi dikkaat na ci bu baax.
Libération.
Libération la ñuy dikkaat ak itam délinquance bu haut vol la rek daal di pelu ni mel, mafia bi, maanaam ñoo doon nasaka nocci ngir amali lubal ca fa nga xam ne nag moom moo di ca trésor. Ñoom ñëpp, Cheikh Tidiane, jàppal ne daal nañ leen di tënk, ñetti ci ay arrestation moo ñoo xamante ni teg nañu leen loxo. Jàppal ni nag payeur général ba moom nag a relancé l'enquête en portant plainte. Lu ni mel bokk na ci benn ponk woo xamante ni daal nañ ko yëkkati. Barça wala Barsaq mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu li nga xam ne moom moo di Libération. Daañu ci dikkaat bu baax a baax ak gendarmerie bu Kafountine, taxawaay yi nga xam ne daal dina koy am ci wàllu woowee. Lu toll ci 24 ci ay candidat ci ñoom ñooñee nag, ñeenti soxna ñu nga ca woon, waaye jàppal ne teg nañu leen loxo, Cheikh.
Ñu dem ci Tribune.
Tribune dikkaat bu baax a baax ci classement wu pays attractif jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllu affaire. Banque mondiale wicci na ci ba mu set li nga xam ne nag moom moo di réew bu Sénégal. Jàppal ne dëkk yi la rek daal di xam le ne daañu attiré ñi nga xam ne ñoom ñoo di investisseurs yi ci tund wu Afrique, bokk na ci Togo, Ghana ak itam Côte d'Ivoire. Yéenekaay bi nag moom moo gisee nu ni mel, Cheikh Tidiane. Ginnaaw Tribune, beneen ab yéenekaay.
Walf Quotidien.
Macky ak itam Pastef, jàppal ne itam mbir ma ba tey ma ngay wéy di dem. Ku ci nekk itam la nga jàppaloon sak moroom ba tey yaa nga ca, rancœur encore vivace. Lu neen mel nag ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3 bu Walf Quotidien.
Ñu dem ci Les Échos.
Les Échos dikkaat bu baax a baax ci El Malick Ndiaye. Jàppal ne itam bépp mbóot woo xamante ni gouvernement bi fi woon mi ngi ko doon ruumandaat, daal day suli lépp la ca mel ni Dakar fële aéroport international Blaise Diagne, FERA ak itam Dakar Dem Dikk. Lu bëri ci loo xamante ne nekk nasoon nañu ko foofee te ñu tënk woon ci alalu bokk moomeel gi donc ko saax saaxee, dikkaat nañu ci bu baax a baax. Lu ci mel ni Dakar Dem Dikk, jàppal lu toll ci 2814 CDI yoo xamante ni xaatimoon nañu ko, 327 prestataires. Waaye jàppal ne ba tey masse salariale bi nag ëpp na 1 milliard weer bu jot. Benn ponk la woo xamante ni daañu dikkaat faram-fàccee yeneen ñaari ponk yi nga xam ne nag Les Échos dikkaat na ci bu baax a baax.
Ñu dem ci Bés bi Le Jour.
Bés bi Le Jour, diggante Barthélémy Dias ak itam Sonko, ça va saigner la rek daal di wax. Moom mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4. ASER ak itam Po lépp itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Bés bi Le Jour.
Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo.
L'As Quotidien.
Plan Diomaye dikkaat na ci bu baax a baax, mu tënku ca réew bu Casamance. Dañ fa fas yéene ficc ci ay koppar ngir gën a jagalaat askan wi itam mën a dund ci li nga xam ne moom moo di seen ak tey bakken, Cheikh.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat bu baax a baax ci lenn ci loo xamante ni jëm na ci recours bu ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ak itam Karim Meïssa Wade. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di Pastefiens yi, la ñu xamle moom moo di diversion jëm ci li nga xam ne nag moom moo di mbir moomee ak itam loo xamante ni yëglu nañu ko mu ñeel ak haute cour de justice. Mu mel ni itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Vox Pop, Cheikh Tidiane.
Ñu dem ci Source A.
Source A dikkaat bu baax a baax ci doxalinu ki nga xam ne moom moo fi nekkoon première dame Marième Faye Sall ak itam jëruñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu biir réew, ba ci sax ki nga xam ne nag moom moo di Aïcha Camara, jëm ci agression biñ ne nag dañ ko doon amal ci ki nga xam ne moom moo di Macky Sall ci roplaan wa. Trois fois déglace la rek daal di dippee lu ni mel moom yéenekaay bi.
Le Témoin.
Le Témoin dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di El Hadj Malick Ndiaye, xam nga ne moom mooy jëruñ ji ñu dénk wàllu dem ak dikk, la mu toftal ci gouvernement bi fi woon lépp daal dina koy suli, Cheikh Tidiane.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci bataille wu élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal 17 ci weeru novembre atum 2024. Jeu ouvert la rek daal di dippee lu ni mel ak itam ñi nga xam ne xàmmee nañu leen ci li nga xam ne moom moo di langue politique.
Record.
Record la ñuy tàbbi jëm ci li nga xam ne moom moo di CAN 2025, ñaareelu entraînement wi nga xam ne gaynde yi amal nañu ko. Jàppal ne 25 ci ñoom, ñoom ñoo teewee mbir mu ni mel sekk ak itam ciment seeni mbir wóoragul benn yoon, maanaam incertain. Bokk na ci loo xamante ni yéenekaay wi jukki na ko. Handball itam ak itam ki nga xam ne moom moo di Seydou Diouf, président bu fédération bi, kaddu yi mu yëkkati mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Record. Page 4 itam dikkaat ci li nga xam ne moom moo di Ligue 2, Ibrahima René Diouf, entraîneur bu AS Douane itam, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci ay jéego, bokk na ci dem ci Ligue 1. Lu ñeel itam défenseur latéral très offensif Malick Diouf, mu mel ni itam mi ngi ci yéenekaay wi. Leneen ci loo xamante ni toftal nañu ko ci une balle de match, bokk na ci loolee wàlluk làmb itam, Balla Gaye 2 wi nga xam ne noppi na ngir rek daal di laalewaat ak nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Bi la yoon nekk ñetteel bi yoon, Cheikh Tidiane. Pàcc wu njëkk wi ñeel yéenekaay yi xëy fësal bés ni ki tey, ñaareel pàcc yu ñu dikkaat gën ko faram-fàcceel ñi ñuy teewlu lan lañ fas yéene waxtaanee ci jotaay.
L'Observateur.
Ayca.
Dellu si na ci arrêté bi nga xamee ni Chérif mi ngi koy wax sànq, ministre bi signé na ko, ministre de l'Éducation nationale Chérif Dia, arrêté.